Billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar, di ñaan Yàlla mi dara teewul mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Ñu war a dellu si waat ci li ñu daan ànd ci wàllu tabia yi ak étoile ak la ci aju, incha Allah. Di tàmbale rek ci ni ñu jaaroon démb, ñaanal suñu jàmbaar jooju di Idrissa, Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawfeex, may ko ndam bu baax a baax ci li nga xam ne moom la nekk. Bu ko defee ñun ñëpp rek li ñu war en tant que doomi aadama ci wala xadd karam naa bani aadama, waaye nag en tant que tamit jullit, innamal mu'minuun ixwa, yooyu yëpp ñu sukkandiku ci jàppale ko bu baax a baax. Ñi waxtaan ci tànt yi di waxtaane geste bi rafet na lool, ñi waxtaan ci gàmm it di waxtaane geste bi ngir jàppale ko, waaye ñi xutba àjjuma it tàmbale ci man ñu waxtaane ko rafet na lool. Dina tax xale yi xam ne mën nañu def seen sport te du leen tee sàmm seen diine. Dina tax it xale yi xam ne sport walul tax wala boo xaalis walul tax ñu jaay seen ngor. Dina tax tamit xale yi xam ne ak foo mën a nekk waroo fàtte fi nga xam ne moom nga jóge ak yan valeur lañ defoon ci yow. Waaye dina tax tamit xale yi xam ne nit warul am complexe ak fu mu mën a nekk. Donc kon ñun ñëpp war nañu, rawatina àjjuma ji, war nañu waxtaane gestam bi. Wax dëgg Yàlla siggil na ci lislaam lool. War nañ ko waxtaane bu baax a baax a baax a baax ngir maanaam yii ma wax yëpp ñu def ko ci bopp xale yi. Parce que comme ñi nga xam ne ñooy jéem a indi li ñuy tuddee mbirum ngóor jigéen, combat bi ñu am léegi, comme li mu wax démb, xaw ma bërki démb, nekkatul ci xeexu mbedd gi demee, waaye dañuy xeex psychologiquement la ñuy def seen combat bi. Gis ngeen sax ay programme yu ñuy def léegi ngir ne dañuy former xale yi, fekk loolu lañ leen di jéem a jàngal. Kuy topp yenn actualité yi di nga gis ne loolu moo ngi am. Donc suñu amee star au niveau comme niñ koy waxee, mu défier leen ci lu mel nii, donc war nañ ko waxtaani ci jumaa yi, jàkka yi, fépp, ba mu li mu doonoon héros national, xaw ma niñ bu fekkee noonu la baat bi, mu gën koo doone ci geste bi, incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla. Yal na ko Yàlla dolli jàmm ak sutura, moom ak njabootam yépp. Wax dëgg Yàlla bég nañ ci loolu ñun ñëpp. Xëy na bu ko defee bu ñu jógee ci loolu nag, dañuy dal di jàll ci li nga xam ne rek moo tax ñuy def vidéo yi, muy lu jëm ci wàllu tabian yeeg loolu. Léegi nag laata ngay dugg ci tabian yi, ñu tudd sunguf yi nga xam ne mooy jëm ci wàllu saytaane, ndax ñu bari dañuy jàmbat loolu, surtout ndeysaan ñenn ci jigéen ñi, bopp buy metti wala ñuy ëmb muy yàqu. Loolu dañ koy jàmbat lu baree baree bari ñenn ñi, wala ñuy wéet di mer, wala ñuy am alal muy tasaaroo. Donc yooyu bu dee alal ju tasaaroo, am na ci loo xam ne rab moo koy def, waaye am na ci loo xam ne nag nit buy fowee alalam rek la di ko daqal rab. Loolu moom man mënuma ci dara, xanaa conseil la nga xool fi ngay dépenser alal. Waaye nag am na yoo xam ne rab moo koy def, nit ki day dépenser alal ba pare te mënul expliquer fan la ko def, loolu rab daf koy def. Ba tey tamit bopp buy metti léeg-léeg, loolu rab da koy def, wala xeetu wéet di mer, wala ngay stressé wu foo toll. Donc yooyu am na ci loo xam ne rab daf koy def. Donc bu dee yenn sunguf yi, kon cuuraay yooyu moo ko tax a jóg, comme ni ma ko doon waxee, maanaam nit ki mën ci di suuru ngir yooyu nga xam ne moo ko topp, daal di koy bàyyi ba alalam di toog, waaye tamit mu am wér-gu-yaramam ci ni mu ko bëgg, waaye bu ëmbee it mu bañ a yàqu, ndax loolu moom lu metti la wax dëgg Yàlla. Yàlla na ci Yàlla di musal jigéen ñëpp, donte loolu moom lu jafe la, incha Allah. Bu ko defee it yeneen yi nga xam ne moo nekk hémorroïde, Yàlla dogal na dafa jeexoon, waaye nag fi mu ne nii jàppandiwaat na. Donc te it dellusiwaat nañ Jurbel, jóge nañu fu ñu nekkoon. Kon Dina jàppandiwaat ngir ku ko bëgg rek incha allahu taala mën ci am bu soobee Yàlla. Beneen bi ci topp it mooy li nga xam ne mooy tul. Tulit niñ koy waxee waxtu wu nekk am na fi, surtout jamono ji da ngay gis daal ñoo xam ne dañuy attaqué nit ak seen alal, yor jaasi wala ñu yor paaka ngir gor la wala ngir ñu jam la, ngir ñu mën a jël sa alal. Donc loolu it nooy def ba mucc ci baax na. Kon tul googu it am na fi incha allahu taala bu soobee Yàlla. Yàlla mën nañu dimbali ba ku ko jëfandikoo mën nga am loolu. Kon lu am solo la. Beneen bi it muy wàllu góor guy gaaw a yëg boppam ci wàllu sëy. Loolu it Yàlla dogal na mu jàppandi fi incha allah bu ànd ak dogal Yàlla. Lu ñu ci jëfandikoo rek Yàlla nañu ci Yàlla may sutura ak tawfeex ci barke alxuraan. Bu loolu weesoo nag nga daal di ñëw ci tabia yi nga xam ne daan nañ ko waxtaane waxtu nekk. Kon tëj nañ wàllu yooyu, daal di ñëw nag ci wàllu tabia bi. Bu ko defee nag boo dee ñëw ci li nga xam ne mooy alhamdulilah, li nga xam ne mooy wàllu tabia yi, li ñuy njëkk a jël kon mooy Suleymaan. Suleymaan nag tabia bi mu am dafa nekk naar yi mooy safara, étoile bi nag nekk marix. Bu ko defee moom Suleymaan nag jafe-jafe mën na ko yomb ci dundam gi, su moytuwul dëgg sax Yàlla mën na dogal mu am lam teg yoon ba dugg ci kaso. Waaye lu mën a xew rek parcours am mën na bañ a yomb, waaye nag fa muy mujje rek mooy su fonkee sarax mbir mi mën naa dem ba neex. Bu defee nag sarax yi moom mburu la war a fonk rek di ko saraxe, ak nag di jëfandikoo fatiha bu ñu dugal rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil xaq wa anta xayrul fatihin. Loolu bu ko dee def Yàlla mën na ko dimbali, defal ko jàmm, defal ko teraanga. Ba tey tamit bu dee saraxi mbiskit baax na, ba tey tamit sondel bu ko dee jëfandikoo sarax baax na, wala mu di ko taal léeg-léeg ci néegam guddi wala palaasam wala fu mu mën a nekk rek baax na. Bu ko defee nag étoile am boobu ñu ne mooy Mariix, moom dimanche day génn une heure benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom incha allahu taala 10 heures lay génn, bu demee day dellu ci 17 heures. Mardi 7 heures day génn, bu demee dafay dellu ci 14 heures. Mercredi mu ngi génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu ci. Jeudi 8 heures, bu demee day dellu ci 3 heures. Vendredi mu ngi génn incha allah ndem soob na Yàlla 12 heures benn yoon boobu lay génn. Samedi 9 heures lay génn, bu demee day dellu 16 heures, mooy 4 heures. Kon ñu xame ko noonu, di ñaan Yàlla mu dolli sutura, jàmm ak teraanga ci barke alxuraanul karim. Li ñu fi jot a jàllale rek ñun ñëpp ñu mën cee jël jariñu. Li ma fàtte woon rek mooy jaaro yi. Jaaro yi léeg-léeg nit dalay woon ne la dama laa bëgg a yónnee xaalis nga jaay ma benn jaaro. Nekkul dañoo yor jaaro yooyu jaay, déedéet. Maanaam nit bi daf naan la dama bëgg jaaro boo xam ne jaaro kaaraange la, wala dama bëgg jaaro boo xam ne jaaro bayre la, wala dama bëgg jaaro ubbeeku, wala yeneen xeet jaaro yi. Léegi nag jaaro bi mu la ne moom laa bëgg, nga jël information yim soxla ak étoile beeg ya ca aju, xaar ba heure bi nga ko war a liggéey jot, nga liggéeyal ko jaaroom, jox ko ko, mu daal di koy takk ngir mën koo jariñ. Waaye du ñu jekki-jekki rek ne jël jaaro rek dugal ci benn secret teg di jaay, déedéet. Loolu moom du ma wax ne ku ko def du baax, sañuma ko, ndax alxuraan daf ñu wax ne wa fawqa kulli di ilmin alim, képp ku xam rek am na ku ko féete kaw. Waaye daal sañ naa wax ne li ma gis ci xam-xam mooy jaaro lu ci ëpp boo koy liggéey dafa am ci base yoo koy liggéeyee ngir bu ko nit ki takkee mu mën ko jëriñ. Base yooyu couleur bi ci la bokk. Donc nit ku nekk am na couleur, xëy na nit ku nekk dafa am couleur, kon mënuloo tëb tëb rek liggéey jaaro ci benn façon bi fekk nit ki couleur am doon verte, yow nga liggéeyoon jaaro bi ci couleur bu gris, kon boo ko joxee mën na ko bañ a jëriñ dara. Donc kon ku bëgg jaaro danga naan bëgg naa jaaro sàngam, nga xam ne commande lay doon, ñu daal di lay liggéeyal jaaro boobu nag ak secret ba nga xam ne moo dëppoog loolu ak couleur baag ya ci aju. Waaye nekkul dañuy defar jaaro noonu rek di ko teg di jaay, déedéet. Loolu moom xam naa ne mel na ni woroo na ak li xam-xam bëgg daal ci wàllum jaaro. Te jaaro nit ñi sax ñëpp waruñ koo takk. Loolu fi mu ne bu dee ci wàllu ñaan ñëpp waruñoo takk jaaro. Xëy na loolu lu xóot la pour ñu expliquer lu tax ñu ne ñëpp waruñoo takk jaaro. Waaye daal li ñu war a xam mooy Li gën a néew ci li nit ki war a xam balaa muy takk jaaro mooy war na xam jaaro bi lu ko tax a jug benn, war na xam tamit jaaro bi xëy na ban secret lañ ko ci defal, war na xam tamit couleur bi nga xamante ne moo nekk ci moom moo war a nekk ci jaaro bi mu war a takk, surtout couleur bi sax. Loolu bu ko deful rek, bu jëfandikoo jaaro boobu mën na indil boppam ay lor. Donc kon jaaro du loo xam ne danga koy defar rek jal di jaay, déedéet, loolu moom demewut noonu. Kon yal na Yàlla def jàmm salaam. Kon ñi nga xam ne dañuy bëgg kut ko kut rek ne la jaay ma jaaro tey suba dama bëgg nga yónnee ma ko, loolu moom mënul nekk. Da nga naan daal jaaro laa soxla sàngam, nangam lañ koy defaree, nga daal di nag xaar ñu defaral la jaaro boobu yónnee la ko ci noonu. Incha Allah yal na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax ci barke Alxuraan.